Gannaaw bi ñu sante suñu Borom, ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu waa Kabada yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci turu GIE Boggal Bamtaare Boggal. Dafa ma laaj, mu ne ma projet bi nu mu tudd, ma ne ko Boggal Bamtaare. Mu laajaat ma kañ lañ ko sos, ma ne ko mën na 4 at ak ren. Depuis boobu nag ñu ngi ciy yëngatu ba ñu dem ba am ci ay partenaires yoo xam ne daf ñuy jàppale ci projet bi. Mu laaj ñu itam lan mooy jubluwaaye, lan mooy suñu xalaat ci bindi projet bi, lan moo indi, lan la ñu xalaatoon ba ñuy bindi projet bi. Ma ne ko dañu gis ne àll bi ni muy lakkee chaque année ak ni àll bi di yàqoo, te ñun ñoo fiy dëkk, keneen du jóge feneen ñëw aaral ñu àll bi. Ñun ñi nga xam ne ñoo fiy dëkk, ñun ñooy xalaat, ñoo war a xalaat naka la ñuy aaree àll bi. Moo ko àll bi nag, suñuy jur yi yépp, xar yi, fas yi, nag yi, béy yépp ci la ñuy dund. Te ku ci amul ci kenn, ku ci amul ci sa mbokk am na ci fas, wala am na ci nag, wala am na ci xar, wala am na ci béy. Soo ko amulee, sa mbokk am na ko, sa mbokk su ko amul, sa dëkkandoo am na ko. Te suñ boolee ñun ñëpp ñu daal di taxaw aar àll bi, yow mi nga xam ne amoo lenn loo xam ne jàpp nga ne amoo lenn loo xam ne soxla na àll bi, mais jóg nga àndandoo ak nit ñi, am nga ci tiyaaba. Waaye nag nga xam ak nga ñàkk a xam, àll bi nga am lu ciy dund ak nga ñàkk ci am lu ciy dund, na nga xam ne dund àll bi mu ngi lay dimbale ci say dund yaram, nga yëg ko nga ñàkk ko yëg. Ndax meññeen nooyi lu meññi ak meññeen moom ak doomu aadama ñoo dund, doomu aadama ñoo ànd. Ñu jógoon nag pour ñu wut solution ba pour ñu wut programme boo xam ne suñ ko tegee, safara su jógee day fekkee ñu fagaru, ndax moo gën faju. Barke démb rek safara bi tuuti mu lakk dëkk bi, dem ñëw na ba ay 20 mètres diggantam ak dëkk bi, te lu mat 4 heures de temps ñu ngi fay, mënuñu koo arrêté ba mu am na ay tool yu mu yàq. Léegi nag ñu jéem a fagaru. Ci biir fagaru bi ñu am ci ay partenaires yoo xam ne dañuy dimbale ci ay moyens yi ñuy fagaroo, ndax fagaru moo gën faju. Nga xam ne àll bi dañuy xotti ay yoon ci biir àll bi, ëllëg ci safara jógee ñu am fu ñu mën a taxaw, su fa yegsee nga xam ne dootul am doole pour ñu fay ko day yomb. Ñu ngi ñaan nag ñi nga xam ne ñoom ñooy faral di lakk àll bi, nañu xool ci Yàlla, xool ci Kabada, xool ci bàyyima yi nekk ci fii ci Kabada, mooy fas yi, nag yi, li ñuy dundee ci àll bi, ñu xool ci loolu, ñoom it ñu bàyyi lu ñuy lakk àll bi. Moo xam lakka-lakka bi naka lay jógee, ñoom ñëpp bokk moytandoo safara boo xam ne day dem ci biir àll bi di yàq. Fekk ku ne ci ñun na moytu safara boobu moom bu mu jógee ci sa sabab. Yaa xam da nga doon lakka mu jàll, yaa xam da nga sànni saaru mege ci yaa ngi doon romb nga ngay tox nga sànni, yaa xam. Waaye daal ñun ñëpp nañu taxaw, ñu xam ne àll bi ñun ñoo fi dëkk, keneen du jóge fale ñëw dimbale ñu nu àll bi muccee ci safara bi. Ñun ñii rek waa Kabada ñoo war a taxaw. Suñ taxawee ñoon suñ bopp la, suñ taxawul tamit suñu bopp la. Li nga xam ne soo taxawee sa bopp la, soo taxawul sa bopp la, nga taxaw ko ngir sa bopp, nga taxaw ko ngir sa mbokk, nga taxaw ko ngir sa dëkkandoo, moo gën a rafet, moo gën a baax. Te ci loolu la ñu woo ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.